C'est de la musique et entre nous, mais c'est notre culture. Yëkkatil yëkkatil gii yàggoon naa am ci koñ ya, ma xool sa pointure, rimbax papax yàgg naa am ci koñ yi, mais statut doom mbaras bu faatu géwal yàgg naa am ci koñ yi. Mais Pape Diouf wayul ngonal balaa neex lal gàtt ndaw sa woddoob caax fanaan si naa.
Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Badara Gadiaga la ñuy dem déglu ji, alias Badou Mën Lépp. Ñu dem déglu ji ko. Man li ma ci gën a métti mooy woy yi salte yi gars yi woy mun nee na mooy suñu culture quoi, ñun Sénégalais yi. Gars yi, ñu dem déglu ji Badara, pare ñëwaat léegi léegi.
Kiy bind jaar dëgg ci li mu bëgg a wax, da koy def métaphore musicale.
Mais Abou Djouba de.
Mais bàyyi ma rek malal ma ñëw. Mais bu ñu demee ci mais Secka, yëkkatil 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 ma xool sa pointure, man Secka du ma jënd jaan ci pax. Il fait allusion à quoi? Mais métaphore musicale la loolu. Mais ci depuis ay ventilateur ak ay nangam, la musique sénégalaise et notre art dafa ànd ak sensuel boobu, dafa ànd ak même vulgarité boobu yàgg na ci am. Dafee booy yi, mais dañ fi fekk yu yeneen yoo xam ni man pour man sax ñooñu egguñu ci. Léegi nag lan moo dolliku? Mooy l'avènement des réseaux sociaux. Loolu moo bees li ñu war a jàngat, c'est l'avènement des réseaux sociaux. Parce que yëkkatil yëkkatil gii yàggoon naa am ci koñ ya, ma xool sa pointure, rimbax papax yàgg naa am ci koñ yi, mais statut doom mbaras bu faatu géwal yàgg naa am ci koñ yi. Ñun dañ doon toog déglu grand bi Youssou Ndour, hey bul def tànku ne del soldat le son boobu. Mais am na ñeneen ñu ci am yeneen i compréhension, mais métaphore musicale la. Artistiquement boo tënkee nit ki mooy yaa ngi restreindre mais même créativité wu artiste bi. Léegi nag réseaux sociaux xam nga lan lay dolli? Boo demee ba way bi nga koy way di def nii geste bi di kële, là ça devient autre chose.
Voilà.
Man pour man waxtaan bi war a am entre ñun ak suñuy rakk. Man Waly suma rakk la, Pape Diouf suma frère la, mais Pape Diouf wayul ngonal balaa neex lal gàtt ndaw sa woddoob caax fanaan si naa fii. Man damay déglu musique, donc xam naa texte yi ak thèmes yi. Donc il faut se dire la vérité que métaphore la ñuy utiliser pour ne pas jaar. Bouba Ndour produit watawat sër bu weex laay sàngoo te boole ci laa biir. Tey lépp dafa war a jaan yoon, lal bi day yaatu maak yow ci biir. Viviane, c'est de la musique et entre nous, mais c'est notre culture. Les valets, les sbires et les larbins yi koy def lijjantiwuma leen. Li may wax dafa leer. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ma doon toogal di réunion ak Ousmane Sonko laay wax nii ci bët ak bët, ku may teree wax sama xalaat man Sénégal pour la liberté d'expression existé wul. Loolu ndono la ci man gu ma donn. Incha allahu rabbi dinaa défendre cette belle démocratie. Su ma dundee nag ba bokk ci ñi nga xamante ni nous représentons cette belle démocratie, di bokk ci ñi koy défendre, moi je suis en train de vivre les plus beaux moments de ma vie, parce que je me suis toujours battu pour être à une station boo xam ne dañuy défendre le Sénégal. Li may wax tàmm ko wax, dinaa ko waxaat, mooy du ma tiit waaye du ma tooñ. Justice su Sénégal nag maay borom, il n'y a pas d'alternative à la justice. Fu ma soxlaa midi, midi deux maa nga fa taxaw. Et je suis quitte avec ma conscience, je suis en phase avec moi-même, je suis heureux, soyez heureux. Sénégal ñëpp am jàmm. Am naa nag yóbbantewu président Alioune Tine, ndeysaan dama ko seeti woon buuba, mu ni cette belle émission li ko ci gën a marqué, li tax nga naan nañ làkk wolof, mu ni olof bi ñuy wax moom muy dugg ci askan bi, parce que man ak Malal keroog dañ ni modification substantielle mooy soppi nañ ko ba ca yuqu ba. Nee na moom dafa ree ba tëdd ci suuf parce que loolu te ko marqué. Mu ni donc olof bi ñuy wax ci askan bi, ñun xamuñu lan lañ nekk di jouer, ba bañ na ko ba tey def ci bind ci émission bi. Donc émission bi li nga wax boobu moo ci nekk, boo voyagé da ngay gis ni Sénégalais yi niñ ko bëggee, niñ koy bëggee, loolu sant Yàlla la. Fi may fi nga wax léegi nag der muy la nomination Li Mame Matar wax dëgg la. Man bi ñu nommé Boubacar Camara, dama yaakaar man lañ nommé, dañ ma ko envoyé, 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 mais vraiment ma jàpp ni Boubacar boroom xam-xam la, très sincèrement. Te waxoon naa ko fii même bi ñuy am échange bi, parcours bi mu def, jàpp naa ni boroom xam-xam la, te liñ ko dénk, ah, rafetal nañ ko ci njort. Li ñuy ñaan mooy mu accomplir mission wu liñ ko dénk. Loolu mooy doon intérêt wu Sénégal. Waaye nag nit buñ la nommé, dañ lay juger après ci résultat yi. Président mooy def ay choix am, mais xam nga askan bi lan moo leen intéressé? Bouba Ndour wala Badara Gadiaga, teg nañ leen ci station X ou Y, lan la ñu indil après askan bi? Loolu rek moo soxal askan bi. Mais les choix moom, président bee koy def, mais lan lay jural askan bi? Der ma daanele rek ni dama gis lu ma neex à encourager. AFP, dama gis le président Moustapha Niass mu def acte bu noble, mu quitté ku tudd Mbay Jonn, ñëw nekk léegi ki jiite AFP. Ma gis ni alternance générationnelle ou solidarité générationnelle dafa war a am. Parti yi, nit ñi dañu war di bouger, yeneeni génération di ñëw, parce que foofu la politique Sénégal toll.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Yéen a ma gën a xam. Déglu ngeen Badara Gadiaga alias Badou mën lépp, Badou xam lépp, mooy Badara Gadiaga quoi. Badara daal fépp la mënee, lépp la xam. Badara Gadiaga daal lépp la xam quoi. Non, Badara, yow nee nga démocratie ngay xeex quoi. Instant bii nii démocratie ngay xeexal pour mu sax ci réew mi quoi. Mais Badara Gadiaga, da nga fàtte ne démocratie li si jiitu mooy nga respecté say njiit, nga respecté sa président de la République, nga respecté sa premier ministre, nga respecté ministre yi. Loolu moo jiitu ci démocratie bu pare. Dégg naa nag nga naan muy Ousmane Sonko, muy Bassirou Diomaye Faye, kenn mënu laa teree wax. Badara, kenn terewu laa wax, kenn terewu fee wax kenn. Xam nga lañ la ñuy tere? Ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di saaga ak ci plateau yi di saaga, ñi loon di wooye ay chroniqueur, ñooy saaga guddeeg bëccëg, di xasse lu bon lu ñu gis rek yekk ko gouvernement bi fi nekk instant bii nii. Badara, yow nee nga démocratie ngay xeex, pourtant yaa fi taxaw de nga ne Ousmane Sonko fenkat la, muy premier ministre Sénégal, nga ne moom fenkat la quoi. Tey nga taxaw ne yow démocratie ngay xeex quoi ak liberté. Nit daal da nga war a am liberté. Ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas, ku la neex nga tuumal lu la neex quoi. Nga ne yow loolu mooy liberté quoi pour yow. Badara, sa li nga nekkee nga war a bàyyi quoi, sa li nga nekk di def nii nga war a bàyyi. Yow buñ ne la yow da ngaa mën a fuurale, nga ne tey tànk laay fuuralew quoi, ndax gars yi gën a jommi. Continuer si loolu. Noonu lañ doon wax Abdou Nguer, noonu lañ doon wax Abdou Nguer, di ko jëy, di ko jëy, muy wax, di ko jëy, ñu naan ko yaa fi nekk. Instant bi fan la mujjee? Libéré Abdou Nguer la mujjee, mujjul fenn. Yow nag Badara, nee nga gars yi wër nañ bay bëgg a dee pour wut luñ la taqal ba jàpp la. Nga ne wër nañ ci fond Covid 19 bi, wër nañ ci ay rapport, wër nañ fépp, gisuñu fuñ la mën a taqal ba jàpp la. Nga ne ñoom loolu rek lañ bëgg instant bi, taqal la ba jàpp la, duñ ko mos am ndax yow da ngaa jub. Badara, loolu jarul wax, damaa jub jarul wax quoi. Gis nga boo jubee kenn du lu mënal dara. Yow nee nga doo tooñ, bul tooñ quoi. Nee nga doo tooñ kenn, jàppal si loolu, bul tooñ, bul xas kenn, bul wax lu ñaaw. Yow continuer ci li nga nekkoon di def quoi. Gis nañ fi Pape Djibril Fall jàkkaarloo, ñëpp gëm ko, ñëpp yaakaar ne kii nii nit ku dëggu la. Mu xëy xëy rek fekk lim doon wax yëpp gëmu ci dara, fekk lim doon wax yëpp gëmu ci dara, tullu ci bëri amul woon, ay fen la quoi. Pape Djibril Fall, dinaa leen tegal benn vidéo mu suba. Waaw, tey jii ne mu dugg ci politique, lépp lu mu wax daal Pape Djibril Fall daal mooy loolu. Parfois mu ne dalal naa kuréel benn, dalal naa kii nii, di wax loo xam ne moo fi waxoon ne dëkk bi dafa dëgër ba gars yi jëndatuñu pat quoi. Da ngay dem yóbbu mbuus bitig ba ñu pàccalal la njëgu 100 franc, njëgu 150, affaire yooyu noonu. Loolu fan la am? Badara Gadiaga, fi Pape Djibril Fall daanu tey, foofu la ñuy bañ nga daanu quoi. Yow nag gëm naa ne lu mu yàgg-yàgg ci politique bi nga jëm. Loolu la yàgg ngaa nekk ci politique bi sax, yàgg ngaa nekk ci ginnaaw gars yi, noonu la fa demee.
Yaa ngaa maral Farba Ngom, ñoom Tahirou Sarr, yaa nga ne la maral. Yow wax nga sax say xarit lañ, mooy loolu. Nee nga jëm na ji ñi fi nekk instant bi nii, jéem nañ la taqal ci loolu noonu ba son, mais wër nañ ba son, mais amuñu dara luñ la mën a toppee. Waaw, gars yi daal ku ci commencé wax, gars yi commencé naan yaa fi nekk rek, ba mu yàgg nga ne yow damay dem politique quoi pour am dara. Badara, li ma lay xamal daal mooy saxal ci dëgg quoi. Donte nekkoo si dëgg nag, boo nekkoon si dëgg doo taxaw naan Ousmane Sonko day fen, doo taxaw naan ñoom mënaluñ ma dara. Loolu kenn du ko wax sa njiitu réew, loolu kenn du ko wax sa njiitu réew. Ay président bi mënuma teree wax loolu. Loolu foo ko teg, foo ko teg, Badara Gadiaga? Koo xam ne tey bu joxoon ndigal rek ne seen waa kër bu ñu reer tey duñ reer, yow nga ne da ngay taxaw di jéem a xëccoonte ak moom quoi. Nga teg ko fan? Nga ne démocratie ngay xeexal. Badara Gadiaga, nekkal nit, nga respecté say njiit. Fekkee li ngay woote dëgg la, respectel ñi la jiite. Loolu nga war a def quoi. Ousmane Sonko du sa morom tey, du sa morom ëllëg, du sax sa moromu baay. Loolu moom bu yeboo mu leer ko. Ousmane Sonko bi ngay jéem a diir mbagg quoi, Ousmane Sonko du sa morom, du sa moromu baay. Loolu dafa leer quoi. Loolu moo am. Nekkal nit nag. Waaw, xaw ma nag luñ woote rek nga ne yaa ko xam. Badara Gadiaga, luñ wax nga ne yaa ko xam. Ñëw nga ci musique di génne ay yoo xam ne ay rimba papax ak naan suñu culture. Loolu kañ la nekk suñu culture? Ay rimbax papax, ay ajal ma xool, nga ne loolu suñu culture la quoi. Neel yow sa culture la, mais ñun du suñuy culture. Badara, nekkal nit, nga bàyyi sa dof dof li ba ngay dof dof lu. Jaajëf sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf.